Boutique Sopp Nabi moo leen di may seen sketch du jour.
Ay ca mu ngi noonu, su baaxee rek ñu dem. Muy lan? Yéen a ko doon laajte de, boutique Sopp Nabi, boutique de décoration et de meuble. Nee naa la lépp lu xeetoo ci wàllum décoration, muy meuble wala télévision, lépp loo fa soxla rek mu ngi ca boutique ba. Gérant ba nag kan la? Muy Babacar. Boutique ba fan la nekkee? Nee naa la jàmm gën arrêt guy gi, en face magasin gaz. Nga dem fa nag ñu jaay la ay bagages yu mucc ay, wala nag nga daal di woote ci numéro bii rek di 77 304 82 83, 77 304 82 83. Ñu jaay la nag ay bagages yu mucc ay yu jaar yoon. Nee naa la meuble, décoration, télévision, lépp nga ca bitik boobu. Macha Allah, laf cat gaa, daw leen gaaw, bu leen ko kenn nettali. Bitik Sopp Nabi lay doon ca jàmm gën.
Tanta, gaaw si ataaya bi boobu, maa bëgg a génn, maa yàkkamti.
Mbimami, sa tawi ka heñiɗo tan njaha. A nani an Sali ko metti mo e ma. Ka puuyɗo, ana annda hoore ma. Ko ɗum metti mo e ma.
Bu seeku ma ay mukaara ma de.
Danga fuuy mbimami.
Wa.
Ka puuyɗo golle puuyɗo yagal ma. An ko an jogorno defde wargo. An cukalel tokos mbi. Sa heñi mo njaha. An cukalel tokos an fonno defde wargo. Yimɓe ɓe njara. Aɗa wi kam tanta yo heño.
Ataaya bi sama ataaya baay la. Suukar bi sama suukar baay la.
So tawi ko ataaya baay ma nay. O kam ala suukar, yar ɗum. Yar.
Waaw.
Ko an wi.
Ma ko waxaat de.
Ate lamde mbimami. Bonde ne.
Eh, mon petit poussin.
O kam mate hay goto reddani mo ɗo e.
Lépp tranquille.
Jam.
Nice ni.
Bon, nice.
Ɓe sukaaɓe Ñàkk jom.
Eh, mère, naka mu? Yaa ngi si jàmm?
Haydara nakani kay.
Yeah. Ah, mère moom, ku mere gaynde. Ah, nu mu demee noonu bàyyi. Sinon.
Nice ni.
Neɗɗo dañat fulla e hoore mum, kono ala fulla, ala fayda.
Ni man nam may
Ndaare mo, oy heege yo, ndaare mo.
Min ko fal fi ɗo.
Ah, kii bàyyi foofu mel nen baxal nii.
Ba ko foofu, daa gaañu.
Bàyyi ko foofu ngeen mooy loolu.
Ci loo ne nag?
Ça va nii, au calme.
Neɗɗo dañat fulla e fayda e hoore
mum. Mooy loolu de.
Ah, gis nga de.
Loolu def nii gaynde bàyyi.
Nice ni.
Waroon bàyyi ma ñëw Rosa kii la, dégg ma naan Rosa sax.
Ba léegi de.
Kii mi may jumloo sax.
Emaay.
Yaay mooy loolu. Ba léegi defaral la gaynde mooy loolu, yaa ma ko xam. Waaw, du ma ko yàq nag.
Yow loo def baax na, loo def a gën loo deful.
Ah, yaa ma gën a xam nag mooy loolu. Waaye sama bébé nag, dee ma woo ma lay defaral. Lii daan naa see jot de. Waaw.
Daa mel ni mën nga ko de.
Trop sax. Yi mooy sama deuxième profession.
Akama laa gëm.
Ba pa allemand newu fi tey rek.
Woo may waxam.
Waaw, bàyyi rek. Yow de caaxaanewu ma la.
Dëgg neex. Ah, gën naa nice de.
Waaw, gis nga, maa mel noonu nag.
Ande tan maaya. Na ka ñàkk jom tan.
Maa gën a xam Mooy loolu.
Mais foo jóge?
Gis nga ne dama jàngoon ni maa ngi doog a wàcc.
Yaa ngi doog a wàcc.
Maa ngi doog a wàcc ni waaw.
Kon baax na.
Mooy loolu de. Benn
Kaayin bi da laay xaar, bu paree sax mën nañoo àndaale demaale.
Waaw, mooy dàkk sax de.
Mana.
Waa père.
Jarul jox la ko.
So caay taw ma ɗo de ma bone laatira.
Booy, lan la ngir Yàlla? Booy, yow xanaa yow amoo ndey ak baay? Ah? Booy, lu tax nga ñàkk jom?
Dama wax la ak sa père.
Eh, noppil fii, amoo loo dara loo fi wax. Man maay wax. Dama ne, lan laa la waxoon si kër gi? Lan laa la waxoon?
Waaw père, attends, attends.
Bul ni ma attends. Man mënuma la may dara nga may expliquer loo xam ni mënul clair sama bopp. Man li ma la wax dafa leer, nee naa la yow pël la Fuuta nga. Ñun ay géwal lañ, nous sommes des géwal.
Mais père, pourtant yaa ngi benn de.
Nga ni?
Eh, min wona.
Eh, kee pul Kolda, doo dégg xanaa?
Min wona.
Ba doo noppi.
Hoto haalde am.
Xam nga laa bëgg. Kii du pour yow. Kii dama koy may. May naa ko sax ba pare. Takk rek moo des.
Père, yow xanaa doo julli?
Ah, laaj ko sa baay ba pare.
Xanaa doo julli laay
Moo tax man la laaj ko sa baay ba pare.
Loo sañ te laaj sa baay rek bu ma ko laaj, waaye loo sañ laaj sa baay rek laaj ma ko man.
Ok, et puis sax li ma la may mi ngi bëgg a bëri ah.
Nga ni?
Ma la may mi ngi bëgg a bëri de.
Nga ñëw sama kër, li nga may may mi ngi bëgg bëri. Booy jugal. Booy, man du ma la may dara. Te loo ma may ma dugg askan ngéwal.
Leen da laa lay xamal. Kii ku ma bëgg a tàggaleeg moom, ma defal la bagage.
Nga def kon man di nga ma defal bagage. Gannaaw ba nga defalee sa baay bagage ba pare, man di nga ma defal bagage. Ndax kii masa, doomu masa laa ko may. May naa ko pare, xam nga la sax booy jugal. Booy génn kër gi.
Eh ben, maa ngi dugg.
Yow yaa ñàkk jom. Comme que amul ndey ak baay, génnal sama kër. Bu fi kër gi nag bu fi tege sa tànk laa wax. Topp kër jàmbur yi rek. Booy génnal kër gi ba pare rek.
Eh, benn nag.
Booy génnal kër gi. Génnal kër gi. Ñàkk jom bay bëgg dee.
Père, maa ngi génn.
Génnal kër gi.
Xanaa bëggoo jàmm.
Booy, lu ma jaay? Fulla ak fit ak fayda ak reewande. Booy, man bu ma jaay dara booy.
Ah, nañ dem rek.
Booy, maa la gën doon cece mere cece. Booy, yàqu ma si dara, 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 dara. Fi mu toll moom ay moo ma gën a jàmm. Man sama kër fi ñëwati laa wax. Na la leer, xamul booy amul dara. Sama kër fi ñëwati.
Waaw.
Jeexul, jeexul, yaay kan jeexul. Yow. Waay! Booy, man nga door yow. Eh, yow man nga door yow. Ah? Yow dootoo door, dootoo door. Man cece mara cece laa, bandi piir laa. Du ma ragal, ragal lu ma loolu booy. Yow man ngay door. Man ngay door. Man ragal lu ma loolu. Bandi piir laa, bandi 100%. Nekk kon Pël Fuuta dañuy karaté. Pël Fuuta dañuy karaté. Baax na. Defal lu la neex. Laay. Yow de yàgg Binta laay boole. Man ragaluma loolu booy. Man cece mere cece laa. Damaa ñeme booy. Damaa ñeme dee. Man ragaluma dee booy. Booy ragaluma dee booy. Ragaluma dee. Ragaluma dee. Dangay soxor soxorlu. Man ragaluma loolu. Man ragaluma loolu booy. Cece mere cece laa. Damaa am fit. Sama benn daal. Sama benn daal. Booy man bandi laa booy. Ragaluma yoole. Man cece mere cece laa. Dootoo prise. Dootoo prise. Fekkee am nga fit ñëwal. Soo ñëwee ma wàccee la.
Lu bees?
Ça va?
Namu naa la.
Maa la raw.
Yaa nekk nii?
Waaw, maa ngi nii rek.
Naka yite yi?
Ça va?
Nii nga def?
Waaye gis nga bañ nga mer rek.
Mais kontaan naa de.
Noonu la.
Ana paa?
Paa mi ngi fa.
Waaw. Naa la xamal ñaar nag. Ay nit bu ñuy ànd, dañu war a demalante.
Loolu am na.
War nga mën a xam sama kër.
Dëgg la. Dëgg la de.
Di ma seet si.
Dama koy def sax.
Parce que xamal laa bëgg. Nga ñëw yenn si ma.
Loolu laay def pour yenn si la rek. Loolu day doon lu ma neex.
Ba doo ma nax.
Du ma la nax.
Doo ma nax waaye.
Kan mooy xaw ku mel ne yow di la nax nag yow tamit.
Moo ma jaaxal.
Ah, maay teew jàmm.
Kon maa lay xaar.
Gis nga. Boo gisee bëgguma laa yóbbu suñu kër. Xam nga paa ni mu demee rek.
Dëgg la.
Xam nga contrat moo la fi indi woon.
Ci lu leer.
Loolu moo tax.
Ci lu leer.
Moo tax nag bëgguma nga dem fa mu ñuy indi ay problème.
Ah, comprendre naa.
Loolu dong la.
Comprendre naa.
Mais man a yow ñoo far.
Ñoo far yow.
Gis nga.
Waaye ensemble dara yow yendu si la.
Noonu lay demee sax. Incha Allah.
Léegi xaaral Ok, waaw, mais xaaral ma jox la kii rek.
kon bàyyi ñoo dem. Ku la bàyyi?
Léegi am tegal lii ci loxo bi.
Eh, lii bari na de.
Ah, ñaata bi?
Ah, merci beaucoup.
Lii ma lu ko dalee ci kaw ba ci suuf, lépp yaay borom.
Déggal lii.
Loo soxla ma jox la.
Waa, lii neex na daal.
Ah, yow tamit.
Cum.
Yaay sama lépp.
Ñëw dem.
Waaw, mais wi ma.
Waaw.
Teg ko fii. Wuy sama ndey. Dee na.
Ok, ama jàmm. Ciao.
Ok, bisous, bisous.
Ah, kooku Ndey Mbuuba. Mbuuba, Mbuuba. Namm naa la. Ani waa Ndar? Ana Baye Jaañ ba mu ngi si jàmm bu baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ana Caama ak Seex? Ana góora? Mu ngi si jàmm. Waaye na xoolal, Góor a dee ko jàppale, xel mi neexul. Waay waay, bàyyi ko mu ñibbisi kon. Ah, dof la. Moom li mu bëgg rek moo nekk si xel, mais lu keneen bëgg yoonam nekku si. Bàyyi ko kon mu ñëw, ndax moo yor répétition xale yi, pecc meeg yooyu. Ah, waa baax na.
Père.
Jërëjëf.
Père, teg ko ci baay.
Booy koy wax teg ko ci yow. Booy, yéen lan moo tax ngeen réew? Booy, ngir Yàlla nekk leen nit. Ngeen am savoir vivre. Booy, ngeen bàyyi affaire bandi yi ngeen di def. Li may waxatee nga nii, yaa ngi jël sa bopp, ana góor Yàlla bu toll ni yow, jël sa bopp bi létt ko di bandi bandilu. Yow kon yow booy bandi nga, ndax sa cicatrice yi ku la xool xam ni bandi nga, bandi bu mag nga. Booy, nite leen.
Père, del wax di la wóor. Ay bandi. Man ma nekk ci rap bi nga naan ma bandi.
Rap, rap. Yow kon ji ak la muy yaatu, da nga mos a dégg ku fi daanu rab. Booy, fii amul fajkatu rab de. Xam nga lan laa bëgg, te amul kenn ku fi am rab. Soo bëggee koo faj nag nga wëri ko.
Waxuma la ay affaire de daanu rab. Dama lay wax, xanaa déggoo ko yow.
Wax.
Maanaam ci hip hop bi laa nekk, maanaam game bi.
Geen. Booy, su doon sa baay di nga ko geen. Dégg nga? Bala nga maa wax loolu nag, njëkkee ko sa baay ba pare. Booy, yaru leen ngir Yàlla. Te ngeen am savoir vivre, te ngeen jàng communication. Ay doomu jullit ngeen, jàng leen wax.
Père, am nañ communication de, yow yaa amul dégg-dégg laa wax.
Et puis sax yow lan la yow?
Voilà. Fi nga mujjee rek fa nga waroon a njëkkee. Booy Binta laay seet.
Binta. Binta, soo Binta men. Loo koy doyee?
Dama ko soxla, père.
Da nga ko soxla?
Waaw.
Binta nga si biir. Booy, yow laay waxal. Kër gi maa ko moom, taxawal ni.
Père, lan la yow?
Léegi yow, sooy seet Binta man léegi lu see sama yoon? Léegi Binta man maay baayam. Léegi de, ana Binta laa seet rek bëgg dugg si kër gi.
Waaw, mais man Binta laay seet.
Loo koy doyee?
Wala amul droit seet Binta?
Amoo droit bi, loo koy doyee, waxal.
Dama ko soxla.
Da nga ko soxla. Binta nag maay baayam. Te xam nga la laa la bëgg a xamal. Kër gi doo fi dugg, fii waxoo ma looy doyee Binta. Bi sax yow booy, yow loo tudd?
Man mer gi laa tudd.
Mer gi. Ay yow booy, maa la yërëm. Sa baay ay dof, sa baay ay kon. Xanaa sa baay nitewul. Yow kontaan gi ne fi. Ree ma ne fi, ah. Tur yu baax yëpp ne fi. Nga ñëw di tudd mer gi. Kon yow booy, naka jekk ma xam ne bandi nga.
Père, xoolal, boobu ba léegi yaa ngi wax nag, maa ngi noppi, ah. Xoolal, bu ma waxaat bandi, ah. Et puis mer gi, xoolal, sa concerné wu la yow. Parce que tur boobu noonu sama concept la. Si yaa ngi dégg, nii rek ngeen di def, del dugg lu sa yoon nekk.
May dugg lu sama, waaw, lu sama yoon nekk.
Et puis xoolal, nga may ma ma jàll seet booy Binta laa la wax.
Booy Binta, booy kër gi dafa dugg yow. Da ngay réewante. Ñëwal, sooy dugg mën a yuuxu sàccee. Ay co, waa kon mberay la léegi.
Waaw, bu fekk waaw, comme loolu la la jaral yow. Mais maa ngi takk jóg, mais na nga xam ne nag, xoolal, maa ngi dem, mais dinaa teewaat. Kon bi nga doon ak sa mbaxne bu ñaaw bi, sa sikkim bu ndaw bi.
Yaa ma gën a con. Sa baay ma gën a con. Loo ma wax sa baay nga ko wax. Waaye yow, bandi bi nga doon. Demal. Muy daagu taat yi ne R4 bu gaare. Bandi bi. Sàcc la fi de. Yow sax nag yow yaboo ma. Man Binta mii man moo ma yab. Binta mi nga xam ne samedi bii di ñëw bi si topp lañ koy maye. Ah, góor gu nekk ñëw di ko seet. Binta, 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 du ma ko bàyyi nii waaye. Du ma ko bàyyi nii.
Sopp Nabi, boutique de décoration et de meubles moo leen doon may seen sketch.